Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Cheikh Bara Ndiaye di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Démb, ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demee woon daal di teewee assemblée générale bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye président di daan organiser, te mu yëkkati foofu ay kàddu yu firndeel que ne daal dina dummóoyu parti bii di Pastef, gën a daal di samp dëndëm ci biir coalition Diomaye président. Kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dinay ñëw ci wax waxeet yi nga xam ne yépp son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal ginnaaw bañ ko tabbee ak président de la république ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye ne wax waxeet bu njëkk bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal moom mooy que ne ginnaaw bañ ko tabbee président de la république, ginnaaw ba mu bëggee samp aku fondation comme bu Marème Faye Sall sampoon ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkoon ci bopp réew mi, dafa oolu woon Ousmane Sonko, daal di koy wax que ne dama bëgg nga jël sa ñaari jabar yi nga daal di amee, ma daal di jël sama ñaari jabar yi ma daal di amee, bu ko defee ñu daal di leen di sampal ay fondation ñu ñuy daal di dimbale. Nee nag si li ni mel, Ousmane Sonko lu mu ko ci xamaloon moom mooy que ne fondation bu Marème Faye Sall yore woon ci réewu Sénégal, ñoom bañ nekkee woon ci opposition bi dañ ko doon critiquer, donc li ni mel waruñ koo daal di amal. Waaye kii di Cheikh Bara Ndiaye ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di écarter Ousmane Sonko, daal di samp aku fondation, daal di koy jagleel benn bi kii di Absa Faye di ñaareelam, daal di jël benn bi daal di koy jox kii di Marie Khone Faye di aawam, ngir ñooñee daal di koy dimbale. Te ne loolee du lenn lu wax waxeet bi nga xam ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal. Waaye tamit kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di woyal ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci discours am dafa daal di xamal sénégalais yi que ne kenn waru koo ŋàññi ci réewu Sénégal jëmale ko ci lum daal di am ay ambition personnelle, ndax ne ku amul akub ambition mënoo daal di jiite akum réew. Waaye ne l'essentiel moom mooy nga daal di nekk akub sénégalais, loolee la ñëpp daal di seex. Si li ni mel nag, kii di Cheikh Bara Ndiaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey la ñemee am ambition ba di ko afficher ci kanamu sénégalais yi. Te ne luy firndeel kàddum yooyee moom mooy que ne ci dernier podium bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef di daan collecter seen meeting de collecte bi jëmale ko ci campagne électorale yi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal ci élection 2024 yi, ne ca Mbuur lañ ko amalee woon. Te ne ci meeting de clôture boobee, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak ñaari jabaram yi ak doomam yépp ñoom ñoo àndoon ñëw daal di teewee meeting boobee. Te ne si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko lu leer la waxoon Sénégal yi di ko daal di dégg, te moom mooy que ne réew mi nañ ko jël daal di koy jébbal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag bis bu demee bay dëngal, ci noppam yi la ñuy daal di jàpp, daal di koy xëcc ne ko ee maay booy dellu silwaat. Nee nag ba Ousmane Sonko di daan wax li ni mel, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu mu toogoon la toog ni mukk di reetaan ne, te ne ci jamono joojee daa mel ni que amuloon benn ambition. Waaye ne actuellement sëgëm daal dinañ koy tabb mu daal di nekk aku président de la république, ne kookee tàmbale na di wan sénégalais yi que ne am na ay ambition personnelle te namm naa daal di nekk aku président encore ci réewu Sénégal bu ko sénégalais yi mayee ci élection présidentielle 2029 ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Ki di Cheikh Bara Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day wax lii tey, wax lee suba, te ne lenn rek moom moo ko sabab mooy li ñu ko daal di tabb aku président de la république.